Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi gan gu bees tàq goo xam ne que dajjeegun paquet bi, bu fi jaaree ba pare ci ngeen xam war na fee dëkk jaar wala waratu fi jaar wala yeex na fi jaar. Kooku atte bi kan la? Yéen ñiy ñëw di jëflanteeg moom te di ko woo ci numéro. Kooko di kan? Du ma fi nekk naan sëriñ nangam ak nangam, xam naa moom dëkk yu ñàngee lu jóge, teg ci tamit ay mbiram dina ñàng te tamit dina ko teg ci yoon. Mais nag saaru jeex jàmm yooyu la, lu mu mënul dinaan mënu ko, mu leer nga libéré wu nga dem mu dem. Kooko di kan? Ngor Dieng. Ngor Dieng ki moom day ñibbi ca séeréer sa. Ngor Dieng, yaa ngi ci Tektal TV, sa émission Tektal, sa émission, sa télé émission Tektal, sa émission luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, surtout waa diaspora bi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Seex.
Waaw.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen.
Ñu ngi lay siyaar bu
Te ji ñaan ci émission bi ñu def, ku ñu mën dafa jël na bu ñu gisee.
Amiin.
Di wax nag ne lii bu am na ñoo xam ne bu ñu ko gisee dina leen bett lool.
Dina leen bett.
Waaye ndax ñoom woo nañ ma ci ay plateau ba tey ma bañ.
Nga bañ. Waaw.
Waaye nag lu jot yomb,
Lu jot yomb, te fii mooy bunt bi Tektal.
te fi mooy bunt bi Tektal.
Tektal waaw, dañoo bëgg koo xam ne que nanguwul na feeñ, ñu fexe ba mu nangoo feeñ ndax jëriñ ñi seetaan.
Tegtal. Ñuy seetaan.
Ndax boo yoree xam-xam toog fi nga toog, keneen gën laa néew la xam-xam di feeñ ba pare, bu dee mi ngi lor ñeneen ñi te nga mën ci dara, sa responsabilité mi ngi ci.
Sëñ Seex day egg sax ci moom, day ñëw jël ci sa garab di ko jaayiwaat ba nga yëg ko.
Di ko jaayiwaat ba nga yëg ko.
Yàgg nañ maa wax ne diw mi fii ñëw mooy ñëw indi télé tegal ma ko ne ma diw mi fii ñëw mu ngi nii, waaye loolu sama yoon du ci nag.
Mi ngi nii.
Comme waaw, suñu côté ñu ngi may dégg, buñ ma gisee danañ tiit, danañ jaaxle tey lool.
Sëriñu courtier xam naa sa nekku ci. Waaw, dinañ jaaxle tey, dina xam ne
Danañ xam ne sëñ Seex la fan la luqatee kii ba indi ko.
fan la ko loxate. Samay code laa yor de, barke Rasulullah. Léegi ñiy jaay détail am ngeen problème, grossiste bi laa feeñal léegi. Kon sëriñu courtier nga xooli faneen wala nga continuer rek nangoo doon numéro 2, doonu taalibe rek bu baax a baax. Léegi kon dinañ wan mooy kan, mais balaa boobu damaa xam ne numéro bi di ngeen ko soxla bu baax a baax a baax te du ngeen ci doyal. Balaa may tàmbali dama leen koy bindal numéro bii am na WhatsApp. Bu leen jàpp ne nitu kaw la rek ba miinul ki, miin na WhatsApp, miin na YouTube, miin na Facebook, miin na li xew, day gëstu garab yi nga xam ne que sax daanaka day fa junni ci feebar sax da koy xam, lépp lay xam ndax gëstukat la. Koo di kan? Ngor Dieng nga may bindal ci écran bi. Bu mu bindal sëñ Ngor de, bindal ma Ngor Dieng rek. Waaw, parce que moom dafa simple la lépp. Dafa 77. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci saal bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV te numéro Ngor Dieng gars yi dañ ko war a jàpp, ñu bindal leen ko. 77 351 00 51, 77 351 00 mooy 00, maanaam ñaari ab 0 rek daal ba mu doonaat 0 51 5 ak 1, ku dégg daaje ku déggul daaj yépp mën na ko bind. 77 351 00 51 numéro Ngor Dieng am na WhatsApp. Beneen bi nga def 76 468 96 82, 76 468 96 82, 76 468 nag 96 9 ak 6 la pour ku déggul daaj, 82 ku déggul daaj it mën na ko sonal ak yooyu. Numéro yi am na WhatsApp, moo ngi ci Fadia. Ku dugg ci cité Fadia rek di seetu fajkat ak ñaankat bi xew te doonub séeréer, Ngor Dieng lay seet. Kon ngeen tegtal ko bu baax a baax a baax. Ngor Dieng, yow wàllum faj ak ñaan, man xam naa yaay kan sax, mais ñi xamagul yaay kan, ku bëggoon a xam yaay kan, maanaam wàllum faj ak ñaan, yow loo jàng la, loo dond la, loola Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis, wala da ngaa yéene nit ñi wér rek nga dugg ci, lu la ci dugal? Foo toj, foo toj daal?
Sëñ Seex, xaalis moom am naa ko.
Waaw, xaalis mu am nga ko, alhamdulilah, macha allah.
Waaw, ku nekk ci juróomi oto am nga xaalis.
Juróomi oto, Yàlla gën a barkeel.
Juróomi oto ak kër yu jeex, ku ko am am nga xaalis.
Juróomi oto.
Ñi ma gis it danañ xam loolu.
Dina ko xam na loolu, kon xaalis du problème bi.
Kon xaalis du sama problème. Fi ma ak xam-xam dama kaa doon.
Aw fit nga. Waaw, danga ko doon.
Maa ngi fekk baax dëkk bu ñuy wax Mbaabaan.
Mbaaba.
Sama papa, bu ma waxee Mbaabaan ñu bari dinañ ko xam.
Waxal ñu dégg sa papa.
Sama papa mu ngi tuddoon Assane Dieng, dëkkoon Mbaabaan.
Assane Dieng. Mbaaba.
Waaw, Mbaabaan mu ngi ci gannaaw Daaru Minam Saalum.
Mbaaba fu mu nekk? Ci ban région? Daaru Minam Saalum.
Waaw, boo ko xamul boo demee xel comme jaaga rek, boo ne Mbaabaan rek ñu wax la ko.
Mbaabaan.
Yaakaar naa kon góor gi Assane Dieng mooy sama baay rek, jar na, doy na ab nga nekk sëriñ ñaankat.
Waaw, joxe na adresse. Assane Dieng dafa yëngu.
Waaye man nag bi ma dama ko fa ne ñuk bay ko fa 17 at.
Génni Seex Taalif dem Bundu.
Bundu.
Dem Janke Maxa.
Waaw.
Dem Caali Baaji.
Waaw.
Dugg ci Guinée yi.
Waaw.
Ba jeexal ko, dugg Mali, dugg Burkina, dugg Inde.
Inde.
Pomaat yii.
Waaw.
Sëñ Seex dama def concours, sëriñ yëpp daje, ñu def débat.
De waaw.
Kan moo daqa faj? Ki ma ko jàngal mu ne maa la ko jox kaddu.
Maa la ko jox cadeau.
Moo tax bu ma ko bindee adresse bi ma bind ci turam.
Mu bind ci turam.
Waaw. Ab ñag la.
Ab ñag la, non, dinañ ci ñëw kon après.
Bi ma delsee Sénégal nag, ah, xam nga sëriñ séeréer yi dañ doon wax ne xele bu tuuti, sëriñ bu tuuti, dëj bu tuuti.
Xale bu tuuti.
Dëj bu tuuti, séeréer noonu ñuy wax.
Sëriñ bu tuuti, dëj bu
Aussi noonu ndeɓ a mboya ndeɓ. Séeréer yi noonu lañ doon wax. Bi ma ñibbisee nag, sama mbokk yépp dañoo dajaloo ñëw, ko xëy benn paane ma bàyyil lii te nga liggéey leneen, ñii dañ lay rey de. Waaye maa ngi fa ba tey.
Yaa ngi fa ba tey.
Waaw.
Barke Rasulullah, ah, maanaam daal kon looy jox nit ñi da fekk jox nga ko sa bopp ba pare.
Pare naa ci.
Pare nga ci.
Li may joxe fekk na pare naa ko. Si Cheikh, lu ma lay jox fekk na ma utiliser ko boo xam lan la mon.
Xam naa li nga wax.
Ñi fi ñi may déglu nag, am na ñoo xam ne tey duñ yendu ci jàmm.
Duñu yendu ci jàmm.
Mukk ci àdduna.
Lu waral loolu?
Bu ñu gisee ne Ngor mu ngi ci écran toog na di wax, mu nga Ndakaaru.
Waaw.
Du ñu yendu ci jàmm. Parce que ñoo la fay bokk ay 500 000 ak ay sagaru otoog. Dégga leen di defal ay mbuus. Di leen jox ay secret, ay cuuraay yu garaaw ak ay cangat, ñu ñëw fii Ndakaaru di ko toj.
Di ko toj. Nguur moo ñëw toj si Dakar ko.
Ma ñëw nag, sama xarit bi nag indi ma ci yow.
Waaw kay, indi naa ko de.
Ne ma loolu mën a tudde rek.
Barke Rasulullah, grossiste bi.
Waaw, loolu mën a tudda nekk.
Kon sëriñu courtier yi am nañ problème.
Loolu jeex na.
Jeex na kon.
Sama xarit bee ma ne loolu daal day jeex.
Day jeex.
Waaw. Nit dawal otom ba mu son, mu ñëw gaareel la ko, nga koy jox sunguf mu continuer luy almadek yooyu.
Luy almadi.
Loolu jeex na.
Loolu jeex na. Kon daal kon ma jàpp ne ñi seetaan Tektal TV, surtout ñi nekk bitim réew, ñu jàpp ne am dal nañ ci kañ.
ñu bari Ñu bari ñu nekk bitim réew, buñ ko gisee dinañ xam ne waa jama doon dem ca ruq ba.
Ca rox ba.
Te di ko nebu.
Te di ko nëbb.
Mu ngi nii.
Mu ngi nii. Tektal TV mooy loolu, ñun ñooy génne lépp. Toog leen foofu rek, liñ xam bari na te du ñun daal li ñu ëppal solo mooy lu baax fés te njëriñ bi mooy loolu. Moo tax dinañ loqante fu lu baax nekkoon, ni ko pakati doon wax, Yàlla ko Yàlla xaar àjjana rek. Suli nañ li suuloon, wekki nañ li daajoon, ah, li doon nëbb daal dina feeñ. Fi nekk ngóor feeñ na. Da nga dégg ñoon Aatu réer na, mais ngóor feeñ na. Ngor Dieng feeñ na ci njëriñ. Waaw Ngor Dieng, kon nag tey ñu dugg ci biir waxtaan bi.
Acca bismillah.
Comme déjà yow balaa ñuy ni nga wane rek nit dina xam yow yaay kan quoi, yow yaay kan. Ngor Dieng, nga ne yow da ngaa yor tul boo xam ne que ñemewoo ko jox benn nit. Am na tul benn nit, mais tul boo xam ne que sept personnes ñoo ko mën a lekk.
Ñoo ko mën a lekk.
Tul boobu nu mu di ci njëriñ, waxal ñu ko.
Buñ ko
Numéro yaa ngi ci écran bi.
Tul boobu.
Waaw.
Boo ko xasee def juróom-ñaari nit.
Juróom-ñaari nit.
Ci sa loxo càmmoñ.
Waaw.
Juróom-ñaari nit ci sa loxo ndeyjoor.
Waaw.
Garanté nga leen.
Garanti nga leen.
Kenn ci du dugg.
Léegi li xam ñun waa Tektal docteur moo nun kat laa mën a garanti. Ci benn bu ñuy def toj.
Déedéet.
Mais boobu xottu karaté bi laa wax quoi.
Juróom-ñaar séeréer yi may dégg, séeréer yi may déglu ak mag yi may dégg kay xam nañu li may wax.
Waaw.
Juróom-ñaar ci sa càmmoñ, juróom-ñaar ci sa ndeyjoor, kenn du dugg. Waaye juróom-ñaari nit a ko mën a lekk. Ku ko lekk kenn dootoo am doom.
Ku ko lekk kenn dootul am doom.
Mukk ci àdduna.
Même bu dee célibataire dootul am doom.
Mukk ci àdduna.
Lu muy lekk, lekk gi lan la?
Ndax laax lañ koy def.
Waaw.
Sànqal ak sunguf si.
Waaw.
Commencé ko nangam limbiñ lambañ ledal limbiñ lambañ alaadu limbiñ lambañ seyt limbiñ lambañ fetel tel tolet di simi gile ji mboor.
Barke Rasulullah, non li laa yàkkamti woon nag émission yi neex yi.
Loolu ku ko lekk dootoo am doom.
Ku ko lekk laax
Dama la ne tey dina am ne nga baal ma ci kat bi, waaye dina am ñu dañ jaabante seen salle de bain ba tey.
Lan la biir bee daw wala si?
Maa la wax loolu. Buñ ma gisee fii danañ tiit tiit boo xam ne bañ juddoo ba tey tiituñu ko.
Kon sëriñ si, sëriñ courtier yi, ngeen bàyyi xel seen bopp de. Ngor feeñ na de, Ngor Dieng feeñ na ci Tektal TV. Kon daal sëriñ courtier léegi nag ku ci oyof kon ne ñëw da koy jox wala joxatu ko dara.
Moom kay loxo Bawol day weesalo.
Loxo Bawol day Ah.
Bawol lañ dëkk. Waaye nag nam doon demee dootuñu demee de.
Ah, dootuñu demee de.
Déet. Yeewu na.
Yeewu na.
Dafa am pol bu nu day doon ñëw. Foog doom bi. Mu ne ko xoolal sa bot yi. Nga lekk cere ji. Balaa ba pol bi di jeexal cere bi. Fekk pol bi ndekk ci ay séeréer la yaroo.
Waaw.
Mu ne ko dee tikki dakke ñaam sa ke bo mbulaana nga jaxaa ñaawa ke. Waaye sama xarit bi it loolu la ma def. Def ma foog ba ma yow mu ne ma xoolal sa bot yi. Balaa olof yi di lekk cere ji, waxuma pol yi nag. Waaye olof yi la ma wax.
Olof yi balaa ñu lekk cere ji.
Waaw.
Léegi yow nga.
Ku yeewu ren dañ la naxoon daaw.
Naxu nañ ma ba tey.
Kon nax ñaari yoon baax na ci yow. Waaye njublang yi dañ fi law, loolu maa ko taalifoon.
Ëpp na ñaari yoon.
Te fu ne mën nañ fa aw tey tey ah naa ko ñëwaat, taalif bi dafa xaw a yàgg.
Nax nañ jeex, nax nañ ma.
Non mais ngor yeewu na. Kon France ngeen comprendre tamit, Afrique yeewu nañ. Waaw, di nax ban yeewu nga kon ne di nax nag duñ ko nangoo te Waaw.
Loolu mënatu da nekk. Yeewu nañ. Kenn dootuñu nax. Mag nañ nag.
Ah, mat nañ. Léegi daal laax bi lu muy saf, suukar wala xorom?
Xorom lay am. Waaw, laax bi xorom lay am ak sunguf, dana wex.
Ah, du neex. Ku ne ñaata tibb lay tibb?
Dañuy tibb ba mu jeex rek.
Kudd la ñuy lekk wala loxo?
Loxo.
Dañuy raxasu wala?
Déedéet. Doo raxasu, boo paree doo raxasu. Naqari na façon naqari boo xam ne nag déedéet. Maa la wax loolu.
Mais laax bi ku nekk bitim réew bëgg ko moom, nu muy demee?
Boo mais ku ne bu sum maa ci ay.
Ah, noo koy defale?
Dama koy def, defal ko ci pot boo xam ne ni ma koy kaste.
Waaw.
CP bi mu ne tey laay dem rek.
Ah.
Ma dem jox mu ñam mooy bu cak-cak bi yóbbu ko tey.
Mu dem tey.
Mu dem tey.
Bu ko defee bu demee nga wax ko ni mu koy lekkee ak yooyu.
Waaw.
Togg daal ba mu neex daal.
Waaye nag kenn nit mënu koo lekk.
Waaw. Benn nit mënu koo lekk. Ah, bu dee bu benn
Xanaa nga nekk lu mel ne président wala ministère dem bu am doom, xam nga gaa yi bëgguñu doom yu bari.
Bëgguñu doom yu bari, waaw.
Ñooñu moom benn doom ñaar lañ bëgg.
Waaw.
Kooku moom mën na koo lekk ak benn xaritam rek.
Mais tur boobu lan la, jaasi pet fetal wala?
Déggoo ko lim la wax.
Waaw.
Nee na la xeej.
Waaw.
Fet.
Waaw.
Banta.
Waaw.
Tuddal la sax bu tuddal la naaw naaw ci biir jat yi.
Ah.
Ba pare ne la limbiñ lambañ. Ba pare ne la fetel.
Waaw.
Ne tel ne tolet. Mu wax ko nag jine jimboor. Xam nga dafa am ñuy wax fii ay jine nangam nangam, dañoo am jine.
Jinne. Waaw.
Gisuñu sax jine.
Gisuñu jinne. Ah, bul tooñ waaye ngóor wala.
Oh, gisuñu jine.
Dëggantaan gisuñu ko.
Gisuñu sax luy jine. Takkadeeru jine.
Waaw.
Gisuñu ko.
Kon daal kun diggati ñu naan borom jinne yi ñu jàpp ne mooy loolu.
Oh, na la indil jine.
Waaw, yow moom doo ko gis moom.
Man awma jine.
Waaw.
Xam-xam laa am.
Xam-xam.
Wuuti ko.
Wuti ko.
Dugg Casamance ba jeexal ko, dugg Bundu ba jeexal ko, def 17 at. Ñi may déglu nii dek mbaabaan xam nañ ko, sama ker tas gent. Ma ñëw sampaat ko. Waaye awma jine.
Amoo jinne.
Mu luy jine?
Luy jinne.
Xam-xam la ñu am. Bu wer.
Te nit moo gën a for jinne.
Te nit moo gën a foor jine. Te ku fi am waxati jine, Sëñ Seex na la indil jine nga gis ko.
Man laajte naa ko pour ñu di ma ko ci plateau bi kay.
Benn jine amul. Jine dana liggéey ak yow ci gént.
Ci gént.
Wax la tegtal yi, wax la garab ya fa mu am. Wax la nañ koy jënde. Jine dana la def soo comme téléphone. Nga dégg ko. Diw toog fii mu ne la diw mii bu egsee bu la noyoo nangam ak nangam la def ci loxo bi. Dal yi bu ko sumee sa kër nangam ak nangam la ko solaale, bu koy sumee sa kër nga tas. Nga génni dajeek moom ca buntu kër ga ne ko sama kër bu ci dugg acca.
Acca.
Waaye jine Sëñ Seex, man ak yow en face, sa baqata yi, sa rongoñ yi ak sa yuut yi ñoo lay wax ne gis nga jine. Dañu bay caaxaan yi ñuy wax.
Non, am nañ client quoi, billaay.
Waaw.
Non, tegtal bi laa namm quoi.
Waaw.
Sëñ Gor, léegi kon laax bi buñ ci jógee, ku nekk ku bëgg bu boppam moo am na bu simple boo xam benn nit la.
Am na bu simple. Ndombo lay nekk.
Waaw.
Waaye nag bu foofa amee puso, parce que buñ ko liggéeyee ak puso yi muy àndal, bu jaaree aéroport day el di signaler.
Day signalé, ah.
Waaye dangay bay bu egg foofa, daanaa ko awlu di ko yóbbante ay nit, waaye ki koy yóbbu damay wax chaque jour ne buñ ko dugalee fenn di signaler te du xam luñ nekk ci ndombo bi.
Mais aéroport bu jaaree ci suuf du garaaw.
Déedéet. Waaye pour nga wax, booy wax ak ay nit danga leen di wax lu leer.
Waaw, non, comme GP bu ko dugalee ci bagage yi jaar ci suuf boobu mën na dem.
Waaw, loolu du mën naa dem.
Waaw.
Ndombo am na ñaari ndombo. Tul simple bi ndamal weñ la.
Tout le simple. Ndamal weñ la.
Waaw, comme bu la nit yootee fekk la ngay nelew wa ilaa mu doxe la ginnaaw bugg laa jam, paaka bi day lemu.
Paaka bi day lemu.
Waaw.
Lapp tàkk nag am nga ko bu dee ko ah dóor mu daanu.
Awma la pataaka, duma ko defar sax.
Léegi aw yet nag Ngonge mooy lan?
Ŋoŋe laa am. Ŋoŋe mooy loo boo yëkkatee sa loxo séddit yi day dee, loxo bi dootul mën a taalalu, foofu lay taxaw.
Ngonge, waaw. Loxo ba tas des.
Waaye lapataake boo ko takkee, dama lay waxal conséquences yi ci nekk.
Conséquence yi.
Bu yàggee te defoo njombe dalay jàpp def la benn affaire.
Waaw. Kon dégg ngeen gàllaaj a metti.
Duma ko defar, duma ko defar.
Nee na bu yàggee te defoo njombe, maam boo deful toj toj ko yow da nga am problème.
Waaw, waaw, il faut nga def njombe. Lapataake boo ko xesee yor, il faut ngay def njombe.
Mais bu dee def njombe kaf nag, jékki-jékki rek jël téléphone docteur da koy kaf kaf la quoi, jël ko, xam loolu njombe la.
De loolu du njombe.
Ah, loolu du njombe.
Kaf nit de bu la waxee ne damaa waroon a kaf bo sàcc la, danga koy xet ne ko tël ne damaa doon kaf bo door la.
Waaw.
Non, ngóor neex na quoi, man maa ngi kii, man rongo ji génn. Instant bi moom Ousseynou Ly dina kontaan na, moom it daa fa kontaan. Gars yi diaspora bi dina yëngatu, Mamadou Sow barke Rasulaay, ngóor ñëw na léegi. Lapp tàkk kon léegi ñëw nañ ci ñàng yooyu. Tul bi. Mais bu dee laax bi man juróom-ñaari personnes yi lekk moom Sénégal la mën a nekk.
Sénégal la mën a nekk, waaye am na ñu koy yóbbante.
Am na ñu koy yóbbante.
Bu ko defee bu xam kenn kooka nag dafa nekk mag.
Mais juróom-ñaari xanaa ñoom ñëpp dañuy fay dara wala kenn ki bu leen fay?
Dañuy fay. Dañuy fay, dafa am lim bu ñuy fay.
Waaw.
Tul bu mag galaa, loolu galaaj bu mag la, xare rek moo taxoon nit yi di ko defar.
Ah, lim bi dañuy lijjanti ba mu xam kenn ku ne fay temps. Ñu lijjanti nga jox leen ko ñu xam ñu ngi koy bokke.
Waaw. Ñoo xam ñooñu koy bokk. Bu ko neexee nag, bu la neexee nag ngay ñëw ñu waxaale bu jubóo nga fay temps.
Nga fay temps.
Ma jox la ko Nga wut say nit.
Nga wut say nit.
Bu la neexee nga dem ak bokk ak say doom, bu la neexee yaa xam.
Ah, doomi xale yi sax mën nañ ci lekk.
Mën nañ cee lekk, waaw. Bu Déedéet.
Jigéen bokk na ci wala? Ah, jigéen benn bokk ci.
Jigéen bu ko gisee du am kii borom, du am sax doom.
Du am doom. Ah, bu ko gisee. Kon GP bu jigéen du ko yóbbu.
Ma ne la déedéet. Jigéen du ko laal.
Du ko laal, du ko gis.
Tul bi boo koy wuuti fajaru aljuma ngay jóg. Boo dajeeg jigéen toj na, boo ko wuutee booy ñëw ci kër gi boo dajeeg jigéen toj na. Boo ko weeree jigéen gis ko toj na.
Yow am na nga sa kër benn côté boo xam jant bi lijjanti nga ko ba jigéen du fa jaar.
Man 40 mètres carrés laa am. Sama kër man doo nga fa nekk ak sama ruq ak samay bagage.
Attention.
Ak samay yooyu nga xam ne du feeñ fii. Looloo tax bi nga buggee ñëw sama kër ma ne la déedéet.
Jeex na. Ah, Ngor, léegi yow kon ngeen jël numéro bu baax a baax muy noonu ci écran bi bu baax a baax a baax. Ngor, da nga yor ndomb bu tudd yokkute. Ndomb yokkute.
Dama waaw. Ndombo yokkute faw nga yokku, buñ la ko joxee nga aw ko ba pare.
Waaw. Waaw.
Buñ ko awee ba pare ak bagage yi da ngay yéeg fu kawe.
Nga taxaw fu kawe.
Bu dee ci àll ba dafa am jañ yoo xam ne jañ yu gudd la.
Jànj yi, waaw.
Waaw, jañ yu gudd yu xonq yooyu. Moom ngay dem ba foofu nga yéeg ba ci kaw nga takk ko door a wàcc.
Mais Europe amul jànj yooyu def na.
Amul jañ, mooy da ngay wut nag fu sori. Jar na sax nga wut yéeg nga ci montagne.
Dem ci montagne.
Waaye laa nga dem ci kaw terrasse.
Kaw terrasse.
Waaw.
Takk ko fa.
Takk ko fa door a wàcc.
Takk bu njëkk bi daal mooy mel noonu rek.
Takk bu njëkk bi mooy ne noonu.
À part loolu moom dem ci armeel.
À part loolu moom bu la neex
Mais nit ki bu demee rob sax te kiiwul garaaw.
De du garaawul. Mais bu ko téyee nag nit ki nag ndombo bi li ko yàq mooy ngay jàpp new dugal ko ci biir bàmmeel.
Garaaw.
Boo ko defee moom yàqu na.
Boo ko defee yàqu na, ok. Dégg ngeen ko bu baax. Léegi jëmmu ndomb bi bu ko nit ki amee ba pare di liggéey ci boîte de nuit wala muy foo xale jigéen yi da koy yàq wala?
Ah waaw, galaaj bi ndombo bi alxuraan la.
Alxuraan la.
Kon bu foxee dina yàqu. Ndombo bi nag ay façon yu bari la.
Ah, am nga bu seddu daal beneen bu mel na neen, waaw.
Waaw. Mais ndombo bi dafa am bagage u ceddo yu ci nekk, am mbin yu ci nekk. Bagage u ceddo yi nag du yàqu, waaye mbin ma moom dana yàqu.
Dina yàqu.
Mbin ma dafa am ñu ñoo xam ne boo fa nee tel nit yi yow rek la ñuy xoolati. Boo àndoon ak 100 nit itam faaleetuñu yeneen ni.
Faaleetu ñeneen bay na bi barke Rasulullah.
Déedéet.
Ah.
Waaye boo fooxee nag ak moom loola day yàqu.
Ah, kon daal buy foo mu tekki ko.
Waaw.
Buy def dëggit mu tekki ko.
Moom mën naa ñàkk a foofu sax moom lu muy fooxa nañ bay foofu mi.
Mën naa ñàkk fo, waaw moom. Non, Europe nag kaay ma wax la. Europe nag dama lay wax dëgg de, booy ci ñaanal am na ñoo xam ne que moom ay guerrier lañ de. Am na jigéen ñoo xam ne que nekkaale lan am, waaw, xam nga ci dara.
Waaw, man naa xam naa ci gaa yi. Ñoom Babacar Cissé dañuy door rek seen marto lañ yor.
Ah, Babacar Cissé yàqu na. Am na Babacar Cissé moo xam Allemagne de. Nga léegi ngóor, léegi kon daal émission bi neex na, ñëw nañ ci ndomb bi. Ndomb bi nag jigéen na ko takk.
Jigéen dina ko takk, waaw.
Jigéen bu ko neexee takk ko.
Waaw.
Léegi da nga ne am na benn càngat boo xam ne que genre blindé la.
Waaw.
Di dindi lépp lu nekk ci yow ci tilim tilim ci lu bon, forme genre formaté nit ki ba mu set wicc daal. Ba mu set ba mu leer ne moom lu bon dañ na ci moom.
Ba mu set wecc. Waaw.
Ndomb boobu nu mu bundi ci njëriñ nga ne?
Loolu du ndombo, càngat la.
Waaw, càngat la.
Waaw.
Càngat bu ok.
Càngat la bu ñuy sangoo.
Bu ni sangoo.
Waaw.
Ok.
100 puso lay am
100 puso.
ak 11.
Ak 11.
Waaw. Am na nag boo buggee musiba nga xam ne dañuy nekk ay kii dangay saaf puso yi.
Saaf puso yi.
Waaw. Teg ko ci pool yi saaf ko ba puso yi xonq cur.
Mooy boo bëggee musiba mooy lan? Ku bëgg musiba.
Mooy booy lu la ne waaye rek musiba dal ko.
Ah.
Ndoom ak càngat bi boo ko sangoo noonu.
Ah, kon ngóor moo la déggee da ngay liggéey nit.
Ah?
Da ngay liggéey nit wala?
Man bu ma tooñee ma ñëf ko, loolu ñëpp a ma ko xamee.
Ku la tooñ.
Laa ilaha illallah.
Ah.
Man kenn du ma tooñ.
Waaw. Kun tooñ nag nga ñafal ko.
Kuñ tooñ.
Waaw.
Waaw, kuñ tooñ it ma farle la.
Léegi ku ñëw ne la dañ koo tooñ ba pare te fekk moo tooñ na jiitu fi. Da dañ ko xam.
Dinaa ko xam bu may nelew ma xam ko.
Booy nelaw.
Boo ma ko mënuma laa liggéeyal nga ñëw jooni jooni, boo ñëwee dama lay nax demal ba suba.
Demal ba suba.
Loolu xale yu jigéen ñi dañ ne ma ko doon def, ñëw ne ma jox ma benn turu Seex Taalif, ne ma sama jëkkër la, damaa woon gannaaw, ma ne ko demal ba suba. Bu ma xëyee ma ne takk ko, bu yàggul rek am na ku si kuñ ma jox turam, xam naa turu jabaram. Kooku jox ma turam ne mooy soxnam, ma ne ko ne kooku.
Kon daal jigéen ñi doy na waar daal.
Mais càngat boobu Sëñ Seex boo ko sangoo tekkil sa téere.
Kon daal ku ko sangoo moom ba 2024 day mel ne ba nga juddoo ba 2024 set nga.
Boo ko sangoo.
Waaw.
Naan mënuma woon a nelaw.
Waaw.
Guddik nangam ak nangam, heure boo ko sangoo keroog dooy julli gee, dooy julli timis.
Ah.
Nelaw ba fàtte say bor ngay def.
Kon
parce que li nekkoon ak yow yépp day deñ.
Léegi bàkkaar yi da nga ci am sa wàll.
Ah, yaa xam ne bakkaar ya, waaye boo ko sangoo, boo ko buggee sango guddi.
Waaw.
Guddi nag lañ koy sango.
Guddi.
Kenn du ko sango bëccëg.
Bëccëg, guddi rek.
Bu dee Ndakaaru ca géej ga nga koy yóbbu.
Bu dee Ndakaaru ca géej gi.
Saaf puso yi ci pool yi ba mu xonq cur.
Waaw.
Nga sotti puso yi yépp ci biir.
Léegi ku mënul woon yooyu nag bëgg ñëw sa kër nga saafal ko defal ko nga xam ne lépp da koy defee sa kër. Mën na Mën na nekk.
Mën naa nekk. Waaw. Boo ma fekkee sama kër, sama doom yi laay wax ne defal leen ko léegi.
Defal leen ko léegi.
Cangatu beleen la bugg. Dañuy wax dañ koy commencé naan kii de buggul jëm.
Bëggul jàmm, mais da nga amaat tamit beneen càngat boo xam ne xajul Dakar de. Boobu faaw àll boobu mooy.
Am na Am naa càngat boo xam ne xejul Dakar.
Waaw.
Càngat boobu benn bi ci xorondom lay nekk. Xorondom fu mu am Dakar nag mën nañ ko faa def.
Waaw.
Waaye mooy commerçant bu bugg a toog wala sëriñ bu bugg a toog wala kilifa nit yi di dem di ko indil.
Waaw.
Ci xorondom yi dem di yenu di ji indi.
Waaw.
Moom lañ koy liggéeyee.
Mën na koy liggéeyee.
Foo xorondom am Dakar nag mën na ko, mais bu xorondom am xorondom bu mag yu mag yi nga xam ne bu ñu lappo lay ñuy def. Benn saawo di dem di ñëw.
Waaw.
Moom lañ koy defe. Càngatu warsek la.
Waaw, càngatu wërsëg la.
Xale bu ko sangu te amoo kaaraange nag, olof yi defal la bagage.
Oto bi defal ko bagage.
Beneen bi ci Dakar ngay yéeg.
Ci Dakar.
Xam nga Dakar mooy tax loolu lu mel ni politique wala lu mel ni yeneen gaa yi bugg a siiw.
Waaw.
Da ngay gis nit rek bugg a wax ak moom, il faut boolaa ngay waxat defati dara nga bu am jam nga wax ak moom. Dakar buñ ko tegoo fii léegi boo ko da ngay wax ne ah man Dakar gi moom day mel ni dangaa moj. Day saf ci sa lamiñ te Foofu ngay yéeg.
Day saf ci la mu mosoo.
Sangoo ko. Da ngay indi nag yére yu bees yoo mën da sol, yoo mos da sol.
Yoo mos a sol.
Boo ko sangoo yére yooyu nga bu bees yooyu moom ngay sol. Yoo mosu da sol.
Après nga am xaalis daal.
Waaw.
Nga am xaalis siiw.
Dangay am pouvoir, ngay am waxuma la xaalis.
Afrique métti na.
Beneen bi moo tax ñii di wax ni ne
Fi tax ma naan la Afrique métti na, xoolal Mbappé, Cristiano Ronaldo, ay ñoom Rodrigo, ay milliards la ñuy téye, mais duñ yëg ci Dakar, duñ sol yére yu bees.
Danañ yéeg de.
Ah.
Danañ yéeg.
Dinañ yéeg.
Danañ yéeg de, ci télé la ñuy waxe. Ñoo ñu daqa sangu. Garab bi ma lay wax ne boo tapee fii nii 1000 garab lay faj. Xamewuma ko Sénégal.
Xamewuma ko Sénégal, ok.
Te ñax mi mu ngi nii Sénégal te xamewuñu ko, ñu ngi koy wer. Bi mu jeexee ak léegi weri woon nañ ko ba nii ba door a ñëw. Te gisuñu ko. Ci dëkk yooyu lañ ko xam ñooñu li ñuy sangu duñ ko sangu.
Waaw, duñ ko sangu. Kon àggale ci am xaalis bi kon.
Loolu Dakar, cangatu Dakar boobu. Boo ko defee, demal tëdd nelaw.
Demal tëdd nelaw.
Ku yokku nga yokku, ku yokkuwul nga yokku.
Ku yokku nga.
Beneen bi dafa am ndox fu muy jaar di dem ci biir déeg.
Waaw.
Day gas kii gi. Lu mu fa fekk yóbbaale ko.
Yóbbaale ko.
Foofu nga ko mën a def. Nit mënatulaa catu. Nit mënatulaa liggéey. Nit mënatulaa gàllankoor sa warsik, baare sa warsik. Xam nga baare warsik dafa am.
Baare wërsëg mooy lan?
Baare warsik mooy mën naa fexe ba bind dara ci ab dal.
Waaw.
Te nag du alxuraan sax.
Du alxuraan.
Def ko ci sa mbeddu kër gi mu fee teg na le. Dal bi won la ginnaaw. Nit yi dootuñ fa ñëw.
Dootuñ fa ñëw, ok. Afrique métti na.
Waaw. Te nag njabar rek moo ko mën a dindi.
Njabar rek ko mën a dindi.
Parce que loolu nekkul alxuraan. Ay ret la yu ñuy ret ba pare ret turu kooku foofu. Waaye boo demee def cangat ba ma la doon wax.
Waaw.
Loolu dara la la mënatul.
Dara la la mën a.
Kooko dafay sig foofu fusa yooyu nga saaf lu mel ni fet moo ko fay fekk. Melentaan ne ko tab, kenn mënu koo lijjanti.
Kenn mënu koo lijjanti.
Xanaa mu ñëw ne na Sëñ Seex, man de dama doon def ci yow nangam ak nangam, affaire yee jàmm.
Affaire yi jàmm.
Lu mel ni dëgg ko fay fekk ne ko cuut ca puso ya pare na. Kenn mënu koo régler.
Kenn mënu ko ba bu ñëwee wax la ko ba baal la ko lu
Bu ñëwee dangay tànk ci saafara fi ndox moomu nga amoon. Moom ngay jox, bu ko sotte ko rek mu deñ.
Bu ko sottee ko mu deñ.
Waaw.
Kon bàyyi leen jéem a liggéey nit ñi, moo wóorul sax liggéey nit ak yàq.
Bàyyi leen nit yi te liggéey. Man nañ bay nit yi ñuy liggéey te liggéey.
Waaw, liggéey nit daal baaxul bu baax a baax a baax a baax. En tout cas daal ngeen bàyyi xel. Kon Ngor daal gis ngeen, dégg ngeen li mu wax Ngor Dieng bu baax a baax a baax ci wàllum càngat yi. Léegi da nga ne woon sànq cat day deñ. Léegi comme par exemple ku catu boppam nag nu muy demee, Comme mi mel te sans waa groupe Safari lan xaw ma di way naan dama baax yaru baax bari feeling xaw ma bandi xaw ma di tagg seen bopp daal. Ñooñu mën nañ cat seen bopp.
Dama lay wax nag dugg nga nag ci lu lembe réew mi.
Ah. Lu leen réew mi, waaw.
Cat li muy rey ci xale yi, boo xoolee siñ Seex, xale yi rek ay faatu fi mu toll nii.
Waaw. Waaw. Xale yi, waaw, te xale yi tubaab bi daa mel duñ faatoo noonu.
Xale yi dañuy faatu léegi, surtout ba TikTok xewee.
Ba TikTok xewee.
Parce que dafa am cat yoo xam ne bu ñu xamoon li ci nekk, président yi dañ leen di jàpp tij leen fen, di leen defal seen lépp ba dootuñu gis nit.
Waaw. Ay ah.
Boo koy tudd.
Kon TikTok bi daal danger la.
Daasel bu parce que dafa am cat yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Te li muy faat ci ay nit fi mu toll nii, nit mënu la ko wax.
Kenn mënu la ko wax. Ah, kon ngeen fa ay dara. Ah, dégg ngeen li mu wax ci kii bi de, ana waa TikTok bi Adja Efur woy xaw ma lan moom sa tur mënu ma ko wax.
Sénégal nag loo wax ñu ne la nangam ak nangam, xanaa Yàlla amul ak nangam.
Waaw. Cat bi.
Yàlla. Dama lay wax dama koy dama ci tayee dugg sax débat.
Am na jigéen ñu bari supprimé na seen ko vidéo TikTok yi kay moom ndax kii cat.
Waaw, cat yi man. Parce que gis nañ ñeneen ñi fi nekkoon yépp cat yi faagaagañ na leen. Ñu naan nangam ak nangam, dara bëggu leen a rey lu dul cat.
Cat.
Te it dañuy dem ci ab gaynde, gaynde ne leen man de lii 3000 laa koy defee. Mu ne gaynde boobu 3000 mënul. Dem ci Cheikh Taalif mu ne leen man 300 nangam mille laa koy defee, mu ne kooku moo mën.
Kooku moo man. Moo tax yenn sëriñ yi di wut salon yu rafet, wut oto yu rafet, dëgg moo tax maa ngi leen di leeral, moytu leen de sëriñ booy gis ci TikTok muy jël jalu xaalis di dugal, moytul.
Waaw, dem di jaagar jaagari. Daa amul xaalis rek.
Sëriñ bu naan la indil 26 ma defal la ko 46, indil 12 millions ma defal la ko 24, indil 6 millions ma defal la ko 12, moytul. Ay dóor la de, ñoo la gën a soxla xaalis, ngeen bàyyi ko xel.
Ko bugga suppi xaalis
Waaw.
te mën na ko, lu muy fayee ko
Te mën na ko. Lu muy fay na ko defal boppam.
na ko defal boppam.
Waaw, jeex waaw.
Mburu bu amoon galaaj ci boppam la koy takk bo kenn du ko dagg.
Mburu dafa ñàkk gàllaaj, moo tax
Mburu dafa ñàkk galaaj, moo tax ñu balaa ñu def dara ñu dagg boppam.
boulangerie di ko nogg te kenn mënu ci dara.
Mburu amul galaaj. Waaw. Sénégal nag suñ Seex dafa da nga tam ñu nax leen ba boo amee ay xaalis buñ la naxulee ba ngoon jot sa yaram yi day xaseen.
Waaw. Dina bëgg ko leen ndax.
Day am nit dëkk Ngumba Ngeewul wala mu dëkk Saalum Ndukmaan wala mu dëkk Jolof, géwélam nekk fa mu ñëw, mais il faut mu wut ay bongo yu koy wax ne sam koo xam ne xamul sama tey la la gis lijjantal ma ay bongo.
Waaw. Ay bon di la dóor, waaw.
Bongo yi ñëw di la nax di la door. Daanewuma bongo yi nag, dama koy jaare foofu rek.
Waaw, ñoom vieux Bongo, ñoom vieux Mbaye, waaw.
Waaw, am na ci waaju ma neex, waa ji doon def rasta yi te naan Yaaya Jammeh wax déclaré guerre xaw ma la nag waay.
Ousseyn Mbaye kan ci kii la am bongo, am bongo.
Waaw waaw waaw, def dañoo dekkoon maak moom.
Ah, moom daf la neex quoi. Dinañ dëkkoon, ok. Moo tax bul yàq business bongo, waaw, vieux ñaa ak vieux bongo ak Fatou Guewel, ah.
Yàlla na ko Yàlla defal xiiwal. Voilà, nga xam ne il faut kooku ñëw waxal la waxal la waxal la lu dul dégg jéey la.
Jey la nga nangu.
Sénégalais moo tam loolu.
Mu tal loolu.
Waaye ñun xam-xam bi ñu gëstu am ko, bu ñu doon lakk ay
Xaalis.
naalaatong, ay amoxo, ay maajo, ay kiraamoxo, kon nit yi dañuy rang suñu kër yi boobu la noonu. Waaye dañoo jàpp ne ku mën dal ak dëkkul Mali amul xam-xam.
Waaw, xam naa li nga wax, dañoo bëgg lu ñàng.
Ñoom fu ñu dëgg ñang
Te affaire bi nekku ci ñàng bi, baax bi la.
xam-xam nekkul ci sagar yu xonq, xam-xam nekkul ci ay yaxu tan, xam-xam nekkul ci ay boppu tan, xam-xam nekkul ci ay deru yeew.
Nekkul ci sagar yu xong. Yaxu tan.
Lu dun ba dee ba pare lu mon
Deru yeew. Dara. Lu dee ba pare moom mënul boppam dara.
ñun amuñu ay xaaw ak ay li ñu takk fii ay béjjën de, déedéet.
Yow te kurus nga yor, waaw, sell masha Allah.
Ñun ay sunguf la ñu am yu ñu suñu maam jox, yeneen ñu dem gëstu ji ko, parce que li ñu dem gëstu mooy Sénégal boo fi buggee takk rek ñu jàpp la dugal la lem la dugal la ci poos. Ba ma xamee loolu nag laa teg li ma xamoon ci sama maam ak samay baay, dem nag gëstu ji boo nga xam ne ku fa ne sa baaraam ñoot rek sa morom moom doo ko konit la.
Gëstu yi. Non, du ko continuer. Masha Allah.
Mais xam-xam du nekk ci loolu nañ bañ.
Bindaatal numéro Ngor Dieng 77. Bindal maire bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit bët yi neexul xeex ci saal bi mu noppi. 351 00 51, 77 351 00 51. Beneen bi 76 468 96 82, 76 468 96 82. Ngor Dieng nekk ci Cité Fadia, ku fa dugg di seetu fajkatu comme ñaankat rek, Ngor Dieng lay seet.
Kon miine na Cité Fadia ba mu dëgër, mu teel boppam, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp.